Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, bokk na ci ngëneel yi Yàlla subhanahu wa taala defal xeetu lislaam, jagleel bi ko Yàlla jagleel téere bi gën a mat ci téere mi, gën cee rafet ay jàngale, gën cee mat ay jàngale, di Alquran. Yàlla jagleel ko xeetu lislaam. Yàlla jagleel leen yonent bi nga xam ni mooy yonent bi gën a tedd, gën a màgg ci yonent bu Yàlla mës a yebal ci aw xeet, mooy Muhammad ibn Abdillah alayhi salaatu wassalaam. Yàlla jagleel ñu loolu, gënale ñu ci yeneen xeet yi ci des yépp, ne yéen a gën ci xeet yi. Yàlla daf leen a def ngeen melowoo ay melokaan yoo xam ne ci loolu ngeen leen gënee, mooy da ngeen a gëm Yàlla ba noppi taxaw ci baax ak di baaxal nit ñi ak di dox seen diggante ak lépp loo xam ne dafa yàq humanité bi, dafa yàq doomu aadama yi. Ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ñun fekkoon nañ fi ay xeet yu bari yoo xamante ni seenub lim bari na lool ci xeet yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon, ñun ñoo ci mujj, waaye ñun ñoo ca gën fa Yàlla, ñun xeetu lislaam. Kon Yàlla gëne lañu ci xeet yi, donte ñun ñoo mujjee ñëw, ndax suñu yonent mooy mujj ak yonent. Ànd ak gënale googu Yàlla gënale xeetu lislaam, xeet la boo xam ne Yàlla da koy nattu ci ay façon nattu, ay xeeti nattu yu bari yoo xam ne Yàlla dina ko teg ci xeet boobu nga xam ne mooy xeetu lislaam. Yenn yi nekk ay musiba yoo xam ne day dal ci kaw jullit ñi, di dal ci kaw xeetu lislaam. Lenn lu ci nekk ci musiba yooyu di dal ci jullit ñi dafay dellu rek, dafay varier, di wuute selon seen melokaan ak seen nekkin, ñoom jullit ñi nga xamante ne ñoom ñoo constitué xeet boobu di lislaam. Bu fekkente ni rafetal nañ seen rapport ak seen diine, ci ni ñuy téye ci diine ji ak niñ ci jariñoo pour mu defar leen bañ war mel dañu war a mel, da nga gis ne loolu day yéwénal seen nekkin, ñu am ak teddange, am kàttan ci kaw suuf, Yàlla yëkkati leen. Waaye bu fekkee seen rapport ak seen diine dafa am problème ci xam ko nañ ko war a xamee wala jëfe ko nañ ko war a jëfe, da nga gis ne loolu day jeexital ci ñoom. Bu ko defee nga gis ak xeebu ak suufe ak dellu ginnaaw nekk ci ñoom. Yonente bi alayhi salatu wasallam doon na wax ne bu ngeen dee jëflante ci njaay ak jënd ci loo xam ni seen borom bugg ko, ci ay xeeti riba ak ay naxante, ida tabayatum bil ayna wa raditum bi zar, ngeen topp mbay mi, nekkul lu bon de, waaye ngeen jël seen ditte yépp def ko ci njaay njënd te du ngeen ko sax teg ci yoon, ak wut àdduna ak topp ci ginnaaw nag yi di dàq ak a yar, maanaam seen yitte yépp ngeen def ko ci àdduna, bàyyi seen diine. Wa taraktumul jihad, ngeen bàyyi seen diine. Sallatallahu alaykum zullan, Yàlla dina teg ci seen kaw ak doyadi ak toroxtaange goo xam ne du ko teggi li fekk dellu woo leen ci seen diine. Kon ñun suñu teddange ak suñu yëkkatiku ci lislaam rek lañ ko mën a jële. Moom la Omar ibn al-Khattab waxoon ne nahnu qawmun a'azzana Allahu bil islam, ñun xeet lañ boo xam ne ci lislaam lañu Yàlla terale, amuñu beneen teddange ak teraanga bu ñu uti ji feneen fu dul si suñu diine. Loolu nag li koy gën a seede Di ko gën a firndeel mooy réalité bi nga xam ne moom la jullit ñi di dund tey ci àdduna bi. Ndax jullit ñu bari tey ñu ngi leen di bundu xatal, di leen noot, di leen néewal doole ci seeni réew, ci seeni askan, di bundu xatal seeni askan, di nangu seeni suuf, di leen fitnaal. Loolu am ci loo xamante ni ci fitna yooyu ñuy teg ci seen kaw, am na ci loo xam ne lu visible la, lu nit ñi di gis di ci teg bët, gis ne rey nañ fi ay jullit, jàpp nañ fale ay jullit, dóor nañ fale ay jullit, jël nañ fay alalu ay jullit, nit ñi génn di ko naqarlu. Mais am na ci yeneen yoo xamante ni ci nootaange boobu nit ñi duñ ci sax bàyyi xel, ndax nekkul lu nit ñi di gis, ndax nootaangeeg xel la. Nootaangeeg xel biñ noot jullit ñi moo gën a garaaw fuuf noot bi ñu leen noot ci seeni yaram, ndax ki ñu noot ci xelam moom mooy dem jébbal boppam ki nga xam ne moo ko noot, nangoo mel ni nga xam ne ki ko noot noonu la bëgg mu mel ko, mu mel ko d'accord ci moom, ndax xel mi mi ngi ci loxoy ki ko noot, mu koy manipuler nu mu ko neexee. Te mooy agression culturelle bi nga xamante ni moom la occidentaux yi di exercer ci monde musulman bi, monde islamique, yàq suñu culture islamique, yàq suñu xalaatin ak suñuy jikko, ba ñu mel suñuy njaboot ak suñuy doom ak ñun ñëpp ñu mel ni nga xam ne noonu lañu bëgg ñu mel ko. Waxuma la dara sax, waaye modèle bi nga xamante ni mooy bi baax ci bépp mbir ci ni ñuy xalaatee mooy bi ñu Occident di wan, bi ñu gis ci tubaab yi. Ci la ñuy nattee lu baax, ci la ñuy nattee lu jaaru, ci la ñuy nattee nangam, ndax complexe d'infériorité bi nga xam ne nekk na suñu diggante ak ñoom. Nootaange boobu nga xam ne ñu bari su ñun duñ ci bàyyi xel, wallahi alazim, moo gën a tar fuuf, gën a garaaw fuuf nootaangeeg yaram ci ki nga xam ne ñu ngi ko noot ci jëmmam muy fippu di bañ liñ ko noote. Ndax kooku bis dina mës a ñëw mu tinkeeku, bis dina mës a ñëw mu am kàttan ci ki ko nootoon, daal di jëlaat li nga xam ne mooy liberté am, daal di gérer waat dundam. Waaye ki ñu noot ak xelam, ka ko noot bu ne ko woon demal sax day ñëwaat. Loolu mooy musiba bi. Nga gis ne buñ taxawee ci li nga xam ne mooy xew fi mu nekk nii ci Palestine, ci jàppante yi nga xam ni moo nekk ci diggante palestiniens yi ak yahud yi, muy juif yi, ñu jàngat fitna boobu bu baax, taxaw seetlu ko ak répercussions yi nga xam ne am na ko ci ñun jullit ñi ak ci àdduna bi yépp d'une manière générale. Dañuy gis ne crise bu garaaw la boo xamante ni ragal naa ni liy taalaat àdduna soo moytul ci loolu lay soqeeku, ndax li nekk ci ginnaaw dafa rëy te nit ñi léeg-léeg duñ ci bàyyi xel. Buñ ko jàngatee dinañ ci am ay taxaw seetlu. Benn bu njëkk bi mooy dañuy gis ne sabab bi dëgg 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 bi ko waral mooy tooñ boo xam ne yahuud yi tooñ nañ ko aw xeet woo xam ne dañoo nekkoon ci seeni suuf di fa dund ci seen jàmm. Te li ñu bari xamul mooy ne jamono jooju ci population bi doon dund Palestine am na ay benn benn juif yu fa nekkoon yoo xam ni mosuñu am problème ak arab yi, mosuñu am problème ak jullit yi. Waaye ñi immigré jóge Europe ndax nekkoon fa ci ay jafe-jafe, jóge ci côté fu mel ne Russie, def ay manigance ak ay manipulation ak lobbying ci jamono yooyu, ñu profito comploté ci deux crises yu mag yi àdduna bi jaar, muy première ak deuxième guerre mondiale bi, déstabiliser xilaafa bi jullit ñi amoon te mu nekkoon ci loxo Turquie, muy alxilaafatul osmaniya, fexe ba daaneel ko. Ñooñu ñoom ñoo dem laxasu ci ginnaaw européens yi, anglais yi ak français yi, jamono yu américains yi xëy na amaguñu woon influence bi ñu am léegi ci àdduna bi, ngir ñu yóbbu leen installé leen fi nga xamante ni mooy Palestine. Ñu installé leen fa, dooleel leen, protéger leen, ñu toog foofu. Tooñeel googu nga xam ne tooñ nañ ko nit ñooñu ci nekk fa di leen bundu xatal, di jël seen alal, di jël seeni suuf, di leen not, di leen xor ñooñal, loolu moo jur fitna, loolu mooy sabab. Bu nit ki comprendre loolu rek, pour mu am lecture boo xam ne bu leer la ci li ci des lépp ci crise bi, dafay yomb ci moom. Mais bu ñu fàttee sa bët ci loolu ba loolu gisatuloo ko, di la wan li nga xam ne rek moom mooy li teew ci sa kanam, nga bëgg koo liir te doo bàyyi sa xel ci li nga xamante ne mooy background bi nekk ci ginnaaw, da ngay juum. Nga gis ne kon tooñal googu mooy sabab bi, te loxo occidentaux yi moo ci nekk, ndax ñoom ñoo ngemb Israël bi nga xamante ni hégémonie wu anglais yi daanu na, amatuñu benn doole bi ci àdduna bi, américains yi ñëw, léegi ñoom ñoo dem ngemb ñi nga xamante ne ñoom ñooy yahudi. Ñaata yoon la ñuy condamné Israël ci li muy doxalee ci ONU, muy mbootaayu xeet yi, bëgg fa jël ay résolution, américains yi ne du ci dal. Saa bu ñu ne dañuy voté résolution pour condamner lu Israël def, américains yi ne du ci dal, ak lu ñu mën a def. Te moo ne xeet bu fi jóg jël benn mètre carré wu suufu jàmbur sax, ñu daal di lay condamné, commencé di la indil ay problème. Lan moo jotalee Russie ak Ukraine ba ñoom ñu jóg ñoom ñëpp dem ngemb Ukraine, taxaw ne dañ koy défendre parce que Russie dafa ñëw dal ci kawam? Te pourtant rapport ak relation bi nga xam ne Russie am na ko ak Ukraine ci histoire Xaaj bi xaajaat bi palestiniens yi amuñu ko ak juif yi. Juif yi seen li ñuy dem di ko uti ji foofu ci suuf, ci seen ngëm-ngëm ak ci seen pas-pas ak seen diine lañ ko teg. Teguñu ko ci démocratie, teguñu ko ci loi, teguñu ko ci benn droit international, teguñu ko ci dara. Dañoo gëm ne ci seen diine dañ leen a dig ne leen suuf soosu ñoom ñoo ko moom. Ban peuple mooy nangu di dund ci suuf ne fa ba tabax fa li nga xamante ni mooy payam, ay nit jóge fële ne la dañ maa wax ci sama téere ne ma samay maam ñoo moomoon suuf sii, am na lu mat 2000 ans ci ginnaaw samay maam ñoo fi dëkkoon, génnal suuf si léegi dama koy nangu. Nga koy nangu, kan mooy nangu loolu? Tooñ gu mel noonu àdduna bépp toog di ko seetaan, occidentaux yi di ko jàppale. Problème bi yëpp foofu la jóge. Mu bokkaat ci yi ñuy seetlu mooy naafeq gi nekk ci ñoom, hypocrisie bi nekk ci ñi nga xam ñooy occidentaux yi. Nga gis ne ni ñuy nattee deux poids deux mesures la ñuy def. Bu yahudi yi ñëwee dal ci kaw palestiniens yi, nga gis leen ñu koy justifier naan Israël, les Israéliens ont droit de se défendre. Israéliens yi mën nañoo, dañu war a défendre seen bopp, dañuy wax sax ne devoir la, dañu war a défendre seen bopp. Kon ñoom li ñuy tuddee li israéliens yi di def ci kaw palestiniens yi du tooñ de, waaye dañuy défendre seen bopp, ndax Israël dañ jàpp ne li muy def du tooñ, ndax état démocratique la. Di ko tam-tamal, di ko rafetal, di ko yëkkati ci seen médias yi, di ko wax ci façon boo xam ni da ngay dem ba da ngay yaakaar ni Israël mii ragal gi ko tubaab yi ragal lan la. Kenn ci ñoom ñemew koo critiquer, kenn ci ñoom ñemew koo critiquer. Seen parti politique yi ci jamono ji nga xamante ni problème bi am na, benn parti bu Jean-Luc Mélenchon nga xamante ni ay communiste lañ, moom moo xawoon na rek wax ci li xew ci diggante palestiniens yi ak yahud yi, ne daanaka li ko waral dëgg-dëgg mooy jafe-jafe yi nga xam ni yahud yi dañ koy teg ci kaw palestiniens yi ci colonisation beeg yooyu. France gépp jug di dal ci seen kaw, ba ñu commencé di leen menacer ne dañ leen di porter plainte ndax wax jooju ñu wax. Loolu pays de droit la, loolu pays de liberté la. Kon bu ñu tubaab yi di tànqal ak ay liberté d'expression, crise a ngi nii boo xam ne ñoom benn gis-gis lañ ci am, ñoom ñépp kenn ñemew ci wax lu wuteeg loolu. Ku ko wax ñu rëq sa ndigg, ku ko wax ñu dal ci sa kaw. Kon ci ban àdduna la ñu dund? Terrorisme intellectuel moo am ci àdduna bi, pensée unique moo fi nekk. Yahud yi kenn du leen laal. Bu fekkente ni jullit yi ñoo fayu nag, ñu ne ay terroriste lañ, terroriste yi dal nañ ci kaw Israël, kon israéliens yi dañoo war a fayu. Léegi bu ko defee lépp lu Israël defati ci seen kaw, ci rey seeni doom, toj seeni kër, massacrer leen, lu jaadu la, ndax ñoom ay terroriste lañ, ñoom ñoo dem tooñi ji israéliens yi. Ci ban àdduna la ñuy dund? Jullit ñépp toog di seetaan. Doye di googu nag lu ko jur ci ñun jullit yi, ci bu ñuy seetluwaat ba léegi, ba suñu noon wegatuñu, ragaluñu, faalewuñu, jàpp ñu bokk ci ñun di leen bunnu xatal, di leen def noonu, àdduna bépp toog di leen seetaan, te xam nañ ni jullit yi du ñu yëngatu. Xam nañ ko ñoom tubaab yi li ñuy def, li tax seen xel dal ci mooy xam nañ ni jullit yi du ñu yëngatu ak lu ñu mën a def seeni mbokk ci fitnaal leen ak bunnu xatal leen. Xam nañ ni wax ji dina bëri, waaye benn jullit du jóg naan day dem di defi ji dara. Loolu yépp li ko waral mooy ni ñu suñu diine war a defaree, mooñ ñu nekk ay jullit, nekk benn communauté boo xam ne dañuy suudewu. Loolu dafa dañ ci ñun. Tubaab bi bokk na ci lu mu gën a réussir bi mu daaneele suñu xilaafa mooy dagg ñu def ñu ay dëkk-dëkk, ay pàcc-pàcc, dëkk bu nekk mu defal ko ay frontière, ne ko yàgg sa morom bokkoo leen dara. Jullit ña fa nekk jàpp ne ñoom ñoo seen mbokk ya nekk ca dëkk ba ca des jotewuñu dara. Man sénégalais la, kii malien la, kii mauritanien la, jullit la, jullit la, waaye bu ñu ko doon faagaagal ci lislaam, man sama yoon newu ci, ndax maak moom bokkuñu nationalité. Nationalité boobu kan moo ko fi teg? Colonialiste bi la. Nationalité bi du mbiru Yàlla. Yàlla ba mu leen tuddee jullit ngeen nekk benn xeet. Frontière boobu ñu def loolu bokk na ci ñu tubaab yi naxe, néewal ñu doole, ndax li ñuy wax diviser pour mieux régner, ba kenn si ñun du am kàttan goo xam ne mën naa jaaxal tubaab yi, def ñu ay dëkk-dëkk yu ndaw ndawal. Léegi ci noonu la ñuy bundu xatalee, di ñu sonal, kenn si ñun du dem di jàppale ji moroomam, naqarlu sax léeg-léeg duñ ko def bu ñuy fitnaal suñu mbokk jullit. Tubaab bi nax ñu ci suñu rapport ak suñu diine ba am benn mbir boo xam ne bokk na ci léegi luñ ñu anesthésier, dañ ñoo anesthésier ñun jullit ñi, comme ku ñuy opéré bu ñu ko anesthésier ba dootul yëgati dara ci ay cëram mu ne la cax. Ñun jullit ñi noonu la ñu def. Mu bokk ci ñi ñu anesthésier mooy ne jihad égal terrorisme. Bépp jullit bu ne damay jug défendre sama diine, damay jug défendre sama askan, jëfandikoo baatu jihad, ñu ne terroriste, rey leen, tëj leen, dóor leen, nangam leen, ñëpp àdduna bépp ne terroriste. Loolu dañ koo réussir ci wàllu propagande médiatique ba jullit ñi ragal, jullit ñi ci boppam dañu ragal baat boobu.
Te xamuñu ne baat bu rëy la, baat bu fort la ci lislaam. Ci li taxawal lislaam la bokk, ndax àdduna bi bépp système bu fi nekk bëgg a dund, boo ñàkkee fayda, ñi nekk ci biir système boobu défendre wuñ la, tubaab yi dinañ la faagaagal. Yàlla bi muy dégal jullit ñi ñuy jóg di takku, takk seen ndigg, di défendre diine Yàlla ji, Yàlla ne leen bu ngeen ko defulee dinaa leen fi jële, indi yeneen i góor ñu défendre sama diine ji. Xamoon na ni diine ji bu ko wàccee ci kaw suuf dina am nit ñu jóg ngir effacer ko ci kaw suuf mu jóge fi. Te li ñuy dund tey loolu la. Tubaab yi fexe nañ ba gëmloo jullit ñi ne jug di défendre seen diine wala seeni askan, loolu bu leen ko def ndax baaxul, loolu terrorisme la. Da ngeen a war a civiliser, nekk ay démocrate. Bu ngeen amee lu leen metti, xaar leen élection jot ngeen dem sànni ji ay carte. Noonu lañ ñu naxee, nax ñu, nax ñu ba tëj ñu ci ay prison yoo xam ne ñu nag prisonniers yi nekk ci prison yi ñoo yem, ndax dañoo emprisonné ci suñuy xel. Loolu def ci ñun ak doyadi goo xam ne léegi tubaab yi lu ñu neex ñu def ñu ko. Ñoom ñoo yor léegi monopole wu terreur ak violence ci àdduna bi. Ñoo am droit wu dund ak ñàkk dund ci peuple bu mu leen neex. Ñun ñu toog ñun di xool di seetaan, te ñaata milliards lañ. Loolu di la wan ne la tamit bari waay du mbir mi, bari ñàkk solo amul njariñ. Même boo néewee te organisé wu, am fulla ci li nga bëgg ak say objectif, mën nga am sa place ci àdduna bi ñuy dund. Ndax yahudi yi, jullit yi ñoo leen ëpp fuuf. Jullit yi ñaata milliards lañ? Waaye yahudi yi dañ nekk communauté boo xam dañoo suudewu. Fi mu nekk nii seen mbokk yi ci diaspora bi yépp jug nañ, yor seen làmmiñ yi nekk ci média yi di wax. Tooñ nañ Israël, Hamas ay terroriste lañ, ratatatat ratatat, doo gi dégg benn intellectuel jullit bu jóg di wax. Yahudi yi sol nañ seeni dàll fu ñu nekk ci àdduna bi, ndax laal nañ leen, laal nañ seen deret, te jàpp nañu seen deret kenn waru ko laal. Ñun jullit yi ñu toog nekk ñaata milliards toog di seetaan. Ñoom dañoo néew, waaye seen organisation ak fulla ci liñ bëgg ne dinañ taxawal seen grande Israël bi ñu bëgg, muy al mamlakatul yahudiya. Loolu ñu ngi ciy liggéey lu ñu mën ak fu yahud mën a nekk ci àdduna. Da nga gis yahud boo xam ne ab français la, yor turu français, yor nationalité française, buñ la waxul ne sax origine juive lay am doo ko xam, waaye daanaka bakkanam bi ak dundam ak lépp ngir Israël la. Ngëm gi muy gëm Israël du ko gëm France gi nga xam ne fa lay dund. Yahud yi noonu lañ mel. Ñun jullit yi nag solidarité boobu amuñu ko envers suñu diine ak suñu communauté, dañuy seetaanante. Moo tax ñu neex a yàpp, moo tax ñu neex a not. Mu bokk ci nga gisaat tamit manipulation ak propagande bi nga xam ne médias yi, médias occidentaux yi dañ koy def ak médias yi niroog ñoom di leen toppandoo, di jëfandikoo langage journalistique ci terme yi ñuy jëfandikoo ngir mën a xëy na def li nga xam ne moom mooy manipulation. Manipulation bokk na ci mooy li ñu tuddee inversion des rôles ci manipulation de guerre yi ak propagande de guerre yi. Inversion des rôles mooy di la présenter ki tooñ comme ne moom dañ koo tooñ, mooy victime bi, muy victimisé wu di jooy di wax naan dañ maa kii, dañ maa song. Nootaange ak rey gi nga xam ne yahud yi dañ koy teg ci kaw Israël palestiniens yi musul jeex, musul dakk. Bu palestiniens yi jógee fipp def benn action, ñu ne léegi ñoom ñoo dem songi ji ñu leen deful dara, kon ñoom ñoo tooñ. Léegi kon yahud yi dañ leen a tooñ, nañ dem fayu ji. Ñu noonu lañ la koy wane ci médias occidentaux yi. Yahud yi lañ tooñ, palestiniens yi ñoom ñoo tooñ, kon li yahud yi di def sañ nañ koo def ndax dañuy fayu. Loolu ci propagande yi ñuy def bokk na ci. Mu bokkaat ci mooy li ma doon wax sànq, pensée unique, muy terrorisme intellectuel bi ñuy def ci ne ñan la ñuy jox baat ñuy wax, ñan la ñuy, est-ce que di nga dégg benn mbir nit bu représenté Palestine muy wax ci médias occidentaux yi di défendre ñoom seeni cause? Sioniste yi rek ngay dégg ñu nekk ci médias yi di mbépp mbépp suba ak ngoon. Sioniste yi mooy ñi défendre cause Israël. Loolu bokkaat na ci, mooy censurer beneen parti bi, fexe ba duñu wax, fexe ba kenn du leen déglu. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy réduire li nga xam ne moom mooy fippu bi nga xam ne palestiniens yi dañ koy fippu ak bañ gi ñuy bañ, ñu jël ko yépp yemale ko ci benn groupe, ne groupe boobu ay terroriste lañ. Léegi bu ko defee mbir mi nekkatul diggante Israël ak xeetu Palestine, déedéet, waaye mbir mi mbiru Israël la ak benn groupe boo xam ne ay terroriste lañ. Loolu day gën a yombal ci Israël xeex bi, ndax lu mu defati dañ naan benn groupe terroriste lay xeexal boo xam ne ñoom ñoo ñëw attaqué ko. Déglu leen bu baax a baax médias occidentaux yi, du ñu wax Israël contre Palestine, contre Hamas lañuy wax. Juste parce que Hamas dañ koo taxé de terroriste. Bu fekkee Israël moom lay xeexal, kon li muy def war na koo def ndax ay terroriste lay xeexal. En quelque sorte population bi nga xam ne mooy peuple palestinien bi la ñu bëgg a taxé de terrorisme, wax ne ay terroriste lañ, ñu bëgg koo jaarale ci turu Hamas. Loolu mooy seen technique, te malheureusement ñu bëri tombé nañ ci piège boobu. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy li ma wax sànq, mooy ne bu fekkente ni israéliens yi dem nañ di def seen barbarisme, Di rey ay jigéen ak ay xale, di bombarder nu mu leen neexee, loolu yëpp c'est justifié ndax dañuy fayu. Te Yàlla xam na ne boo nattee li ñuy def ak lañ leen def, nekkul sax lu ñu mën a comparer. Mu bokkaat ci leçon yi ñuy jëlee ak taxaw seetlu gi ñu am ci fitna bi ak ci problème bi, mooy gis ne yahud yi ni ñuy ngand ngandaloo di wane seen doole ba nit ñi ragal leen, teg leen fu ñu àggul, lépp ay naxaate la. Yàlla xam na ni moo xam yahud yi la, moo xam Amérique la, moo xam keneen ku mën a doon ci ñoom, kàttanu biti gi ñuy wane ci wàllu armement, wàllu technologie, ba ñu bari ci jullit ñi ragal leen lool ba teg leen fenn fi, wallahi ay nax la, ay naxi seytaane la. Kàttanu ngëm Yàlla ak jullit ak ndimbalu Yàlla xajul ci seen kaw. Bu jullit ñi amoon fulla tuuti, te afghan yi jox nañ ñu ci exemple, du benn yoon du ñaari yoon. Afghanistan, Union soviétique dal na ci kawam, mu nekk dëkk boo xam ne ay ruine la, ay tabax yu baax sax amu fa, amuñu dara, yoruñu armement, yoruñu dara. Union soviétique jamono yooyu bokk ci puissance yi gën a am doole ci àdduna bi, américains yi sax ñemewuñu leen woon. Biñ demee Afghanistan dañ leen a duma ba ñu daw. Américains yi delluwaat fa après 2001, biñ defee ginnaaw seen attentat yi, ne dañuy dem seeti ji Ben Laden. Yamuñ ci, dañoo def coalition woo seen mbokk européens yi, ñu indi armement yi gën a moderne ci àdduna bi, installé ko foofu, yore ay drone yoo xamante ni bi dañ koy piloter à distance. Lu ne ñu koy def, def nañ fa 20 ans. Bi ñu fay jógee dañ doon daw ci ñoo xam ne ay kalachnikov lañ yor ak ay RPG. Ñu duma force bi nga xam ne moo gën a mag ba occidental bi ba ñu génn dëkk ba daw. Tey kan moo fa nekk? Taliban yi ñoo fa nekk, ñoo ko gouverner, ñoo ko yor. Fulla ju mel noonu bu nekkee ci jullit, ngëm Yàlla nekk ci moom, Yàlla dimbali ko, amul benn kattan bu mën a taxaw ci kanamam. Saxaaba yi te du ñoom ñoo maasale Perse yi seen civilisation bi, seen royaume bi. Saxaaba yi te du ñoo maasale romain yi seen royaume bi. Ñooñu kattan gi ñu yoroon kenn dafa xam nu mu toll. Saxaaba yi lu ñu yoroon, kattanu ngëm Yàlla moo nekkoon ci ñoom. Moo lay wan ne la kon mbir yi naxaate la, mais dëgg-dëgg kattan gu tax ñuy wax newu fi. Loolu moo tax kon jullit ñi war a bañ a am benn xëy na résignation ci seeni xol, jàpp ne léegi mbir mi daal cause perdue la, palestiniens yi nañ bàyyi noonu rek, ndax bu ñu demee di def yi tamit duma yi ñu leen di duma day gën a métti. Loolu boo ko waxee yaa ngi leen di jël di leen jébbal seen noonu, ndax duma yi musul jeex, musul jeex. Te li gën a garaaw instant bi ci crise bi mooy normalisation de la situation. Mooy dem ba situation bi nekk nii, ñu dem ba ne nañ ko bàyyi noonu léegi mu set, ñu normaliser ko. Boo xoolee colonisation bi nga xamante ni ñu ngi koy def, seen colon yi fa nekk nga xam ne ay orthodoxe lañ yoo xam ne seen diine ji dañ koo gëm a gëm a gëm ba ku dul yahud duñ wax ak yow. Seen i kalachnikov la ñuy lonkoo, wekkoo ko, yore seen i arme, ñoom ñooy dem di coloniser suufu palestiniens yi, di ko nangu, di fa tabax bis bu nekk seen i colonie. Ba palestiniens yi fi mu nekk nii daanaka lu tuutee leen fa dese ci suuf, di leen bundu xatal, di leen fitnaal ci dëkk boo xamante ni sa dëkk la, nga nekk ci njaameel ak xoxotal gu mel noonu, ñu ne la léegi nangul loolu nga bàyyi noonu parce que boo fippoo dañ lay duma. Ci ban àdduna lañ nekk? Nañu déglu ak teewlu wax ji Yàlla wax ne bu leen yokkat benn yoon ci jaamaarloo bi ngeen di jaamaarloo ak seeni noonu, ndax lu ngeen sonn xam leen ne ñoom sonn nañ lu ni mel, te yaakaar ngeen ci Yàlla loo xam ñoom yaakaaruñu ko. Gis nga jullit ni mu mën a dékkoo dee, nga rey ko ci ay mbokkam, rey ko, mu jàpp ne lii nga koy rey da koy dugal aljanna, ku dul jullit mënu ko. Benn nit boo ko reyee ci ñoom, buñ tëddee du ñu nelaw ndax ragal gu ñu ragal dee. Yahut ñoo gën a ragal ci àdduna, foo fekk ku ragal day soxor. Gis nga soxor gi nga gis ñu koy def nii ci kaw Israël, palestiniens yi, dara waralu ko lu dul ragal gu ñu ragal, ndax dañ leen di bëgg a terroriser, teg leen benn terreur boo xam ni ak napp leen napp goo xam ni dañuy bëgg bu beneen yoonee li palestiniens yi def duñ ko ñemee defaat. Mais dañoo xam ne fit wi nekk ci jullit nekkul ci ab yahut, nekkul ci keneen. Loolu moom moo wutale jullit ak ku dul jullit. Moo tax saa bu jullit bu dëggu ci lislaamam jaamarloo ku dul jullit da koy duma. Yàlla demoon na ci Alxuraan ba ni fukk kenn ci yéen saxaaba yi bu fukki yéefar ñëwee na jaamaarloo ñoom dina leen duma. Loolu la Yàlla waxoon. Ba mu yàgg mu ne xam naa ne loolu du ngeen ko mën a dégg, Yàlla xam na ni lu mën a nekk la, waaye Yàlla wàññil na leen ko. Léegi bu ñaar ñëwee na kenn ci yéen taxaw duma ko. Kattan boobu lan moo ko def ci jullit? Mu bokkaat ci li ñu war a teewluwaat ci li ñu Yàlla wax ci Alquran, mooy ñun ak ñoom yamuñu. Ñun immaa ñu am ngañaay fii ci àdduna wala ñu faatu shahid dem aljanna. Ñoom nag amuñu lu dul ñu duma leen fii ci àdduna wala bu ñu deewee fekk ci mbugalu suñu borom. Liñ fiy am di ko tuddee ngañaay du ngañaayu tus. Beneen aaya bi ci des mooy Yàlla xamal gum ñu xamal ne seytaane mooy bàkk ay gaawam kaawam, di leen ngandal, di leen réyal pour ñu ragal leen. Yàlla ne bu leen leen ragal, na ngeen ma ragal man. Bu leen leen ragal, na ngeen ma ragal man. Jullit Yàlla la war a ragal, mu wakkirlu ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, dëggal boppam, jaamaarloog àdduna bi ñuy dund, àdduna bu lëndëm bi nga xam ni li fi nekk kenn xamul lan la, injustice bi fi nekk, Hypocrisie bi fi nekk ak naxaate bi fi nekk, kenn xamul nu mu toll. Waaye genre crise yu mel nii war na tax ñu bari ci nit ñi nelaw ñu xippi seen i bët ngir gis réalité bi nga xam ne ci la àdduna bi di dund, ñu jàngataat ko bu baax. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla sàmm suñu mbokk jullit yi ñuy bundu xatal fépp ci àdduna bi, moo xam ca Sichuan la wala ca Birmanie la wala ca Palestine la, fu ci mën a am ay jullit yoo xam ñi ngi leen di bundu xatal, di leen métital. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla na Yàlla teggi fitna ci kaw jullit ñi, Yàlla delloowaat jullit ñi, def leen benn xeet ba ñu yilifaat kaw suuf. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.